Borom TikTok.
Doy fay nañ la si loo nekk. Baa nga jàmm.
Nag temps yaa ngi yëngal TikTok bi.
TikTok bi dañuy foo rek, dañuy jàng rek, mooy loolu. Ànd ak suñu doom day Siteu am combat bi, yàlla defal ko ndam. Ndax suñu mag la, suñu xarit la, suñu lépp la. Naa la dal bu dal ba dal ba ca des dal sa baraara. Da nga yàqal sa njëg ma jaaree si. Maa ngi dégg Ndiaye Doole. Ndiaye Doole boo ko déggee mooy Siteu du morom kàccoor. Yaa ko tugal kenn du ko tàngal mooy loolu. Siteu du faana faana tarki ndaara sëñ jaara malaaka bi xamu gàtt.
Mais ndaamali ngeen di dajal ndaamali.
Ndaamal day xaar day pas.
Ngeen may ñu ñu defar ku ñëw ngeen jël ko rek.
Bu ragal dara.
Ma ne ndaamali ngeen di dajal ndaamali.
Ndaamali su ma ko jàppee dama koy defal bu ren nder. Siteu du moromu ndaama, ndaama musu koo daan ci àdduna. Parce que moom Seera Fall. Siteu ndaama musu koo daan ci àdduna.
Nan ngeen nar a ñëwee le premier?
Lu garaaw nag, aar laa bëgg a duggee ci làmb, aar. Aar. Wax nga laa la wax de, aar dañuy duggee ci làmb, di ñaan nag Yàlla suturaal ñu may ñu ndam. Parce que Seydina Muhammad, ndax làmb ji làmb ji fonk la. Daf ko jaral de wóolu Serigne Touba Mbacke. Bilaay Siteu mooy Siteu jaare malaada bi baabu gàdd bu ñuul bi. Siteu maamam bu ñu juddoo ñëpp dañoo yaakaar ne nekk la indaale mu indaale ngeen. Kon kooku su mënul bëre day toog. Nee naa la paabe la maame la maame ne targal leso. Léo boli kada boli paale kada boli
Mais ñëpp gis nañ démb lamb daa war a am, mais finalement mujj la problème bi loo ci wax?
Mais affaire problème sécurité la, nekkul ci problème affaire nguur gi la rek. Comprendre nga lu muy wax, sécurité moo fa amul woon, lamb ji amul, mais Siteu moom day bëre ak Balla Gaye yëpp dañuy bëre.
Loolu foofu.
Waaw, lu gars yi wax Siteu da ko yóbbu ko day bëre jàpp Papa Sow door ko mu daanu. Su ma ko dóor mu daanu bëgg ko.